Tante, bàyyi li ngay wax, loolu mooy lan? Mu ne ko: ah, bu ngeen yéexee xaalis bi dugg ci dëj bi de, na ñaan naa sunu sama boroom pour dem, ndax li ma bëgg taxawu sama njaboot mënuma ko defee fii, fële rek laa ko mën a defee. Moo tax pare naa pour dem. Waaw, xam nga kooku ragalul fa mu jëm, te liggéey ne lu tax ragalul fa mu jëm. Waaw, comme na ko soxna Sukan waxee woon Serigne Cheikh rek. Waaw, ba mu ko yóbboo fekk mu feebar, ñu yóbbu ko hôpital, ñu entré ko, mu ne nañ ko wol Serigne Cheikh. Serigne Cheikh ñëw, mu ne ko: si xam naa sa yéene ci man, mais dootuma dund lu yàgg, kon nag jël ma rek delloo ma fa ma sa bàyyi bàyyi woon, ndax bëgguma sama roox di rote fii ci hôpital, te fa ma sa bàyyi bàyyi woon fa la sama roox di rote. Waaw, te it fa ma jëm ragaluma fa, ndax ñaar laa fay fekk, sunu boroom ak seen baay, te awma ci kenn ci ñoom ñaar ku may jàkkaar loolu di rus. Waaw, xam nga loolu mooy xam sa bopp, xamit li nga war a liggéey lan la. Waaw, abit fa nga jëm fan la. Waaw, bu ko defee rek yooyu du fi jóg. Te buñ ko waxee foofu da ngay defe ni ci niveau kilifa yi rekk la, fekk niveau yi muy amee bare na, ndax sellal sa xol rekk. Waaw, benn ndongo taalibe bu ñu joxe ci kër gi, mu nekk ca daara ja di jàng alxuraan, ba benn bis mu tawat. Bi mu tawatee, soxna Sukkan ci boppam mooy defar ruy ca kaw, ñëw fekk ko ci daara ji, jël kuddu di ko sexal, di ko saxal. Bu nee suur na, soxna Sukan téye. Bu ci ëllëg saa mu dellu si moom soxna Sukan. Ba ñetteelu fan bi nag mu ñëw indi ruy bi, ñëw fekk ko mu toog ni cocc. Mu ne ko: ah, yow de fi mu ne tey tabarkal la, yow de léegi tane nga, amatuloo problème. Mu ne ko: waaw, sama maam xalifa moom laa gis bii, mu ne ma tey ci àjjuma ji bu ñu defee xadratul juma ba noppi dina ma jël si. Soxna Sukan ni ko: ah, yow mi kat wéragoo. Waaw, ndax yii ngay wax ku wér du ko wax. Waaye gis nga ca ngoon sax naka la ñu commencé xadratul juma rek mu dog. Soxna Sukan dafa jaaxle, te ndongo bu nekkoon ci daara ji rek la. Mu lay xam ni sa xol bu sellee rek Yàlla am fu mu jaar ak yow. Waaw, moo tax coow yu bari yeeg yëpp nañu sellal xol yi rek. Waaw, ni ngeen ñu bàyyee xel noonu lañ leen bàyyee xel, Yàlla xam na ko. Démb maag capitaine dem nañu ba bëgg a wàcc dugg si ci biir mbooloo mi, ndax ñeewante leen rek ak yërëm leen. 5 heures du matin ñu toog ko di xaar. Ma ne xam naa ni waa cortège bi day bu ñu sañoon fekk yëf yi, waaye ñi it ak seen toogaay bi ak naaj bi dañ leen yërëm. Kon nañu teel a wàcc rek gis leen benn yoon. Waaw, ma di ko wax capitaine bi ne ko te bu ñu wàccee bul xam lu muy jur, ndax nit ñi mais laata ñuy wàcc nit ñi commencé nañoo daanu, ñu di leen for di leen yóbbu ci infirmerie bi. Loolu dañ ko moom ñun la ko def ci seen xol, du ñun, Yàlla. Waaw, ba tax na kon nag xol yu sell yi rekk ñu rafetal ko, ñoo ko war a bokk rekk bokk ko. Koo bokkalul nag nga xam ni bokku leen, mais nga téye sa bopp. Waaw, waxin la bu ma nee bokkuloo ko, affaire tariqa yi taxul walla xol a tax may wax. Waaw, bu ko defee kon nag mongo bokk kenn ku ci nekk ak sa taxawaay. Xam naa maa ngay ñaan Imam Samba tabarkalla mu santal ñu Oustaz Mbaye. Waaw, ndax taxawaayam Boo ko soxlaa rek mu disponible. Waaw, foo ko ne ay ca du sax da ngay jaaxle, da ngay génne sax moo ne naan ko pour nga jënd carburant, boo koy wax fekk na ko ca mbedd ma, du ko nangoo laal. Waaw, ni lu ngeen soxla rek wax leen. Waaw, kon nag yooyu yëpp yu jar di sant la, te am na ñu mel ni ñoom ci biir daayira bi, duñ fi jeex. Waaw, kon nag Serigne Ndiaye, Malick Mbaye, Haj Makhtar, Imam Samba, désormais ngeen jël seen responsabilité te gën a jàmbaaral njaboot yi. Ke ngeen ku ngeen ci mën a boole it, yéene ko cay boole. Waaw, un peu partout, proximité yëpp ngeen xam nu ngeen di defe. Waaw, Cheikh Yum wax naa ko ko démb, na organiser wu. Waaw, seet ñim ko bokkal, ñu def li ñu war a def ci taxawaay ak coordonné seeni mbir. Waaw, ñi ñu ko war a seqal, seq ko ak ñoom. Waaw, incha Allah lépp luñ ci war a coordonné mag capitaine ak njaboot gi, bu jotee ñu coordonné ko incha Allah, ndax moom it léeg-léeg mu am élément yoo xam ne man duma ko am. Waaw, wa tabaarakallah, moo tax duma def dara te laajuma ko ba noppi, ba defee ñu discuter ba noppi ñu soog a d'accord. Waaw, kon nag Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi gërëm te di sant te di encourager. Foo mën a nekk rek, jàppal ne am nga ay alliés, ñu ngi taxaw ak yow bu soobee Yàlla. Noonu lañ ko amee ak ñi ci des ñëpp. Abou Bakrin Samb itam, wax dëgg Yàlla, ni ma ko waxee démb rek, xam naa bu ñu jógee fii sax ñoom ñëpp ma mën leen gis incha Allah, booleeg sama gan ñi, shérif yi jóge Algérie, bi jóge Maroc, ñoom ñëpp, ak gan yi jóge Paris, ñoom ñëpp ñu gis leen, ndax lii itam tuutiwul. Yal na Yàlla fay ñëpp, yal na Yàlla defal ñëpp sutura, yal na Yàlla defal ñëpp tawfiq, yal nañ fi daje ay at. Nekk góor gi doon ñaane ñaanam bu neex boobu. Waaw, waaw, mu ni ñu di fi nekk, di fi nekk ba déwén ak jàmm. Waaw, yéen itam ngeen di fi nekk, di fi nekk ba déwén ak jàmm. Waaw, waaw, ñu fekke déwén ak jàmm incha Allah. Waaw, loolu itam rek mooy ñaan gi. Naaj na, waaye itam yëf yi moo ko laaj. Nit ki dañ koy jox lu ko mën a gunge, man ko accompagner, man ko encadrer. Waaw, bu kenn yokki, bu kenn découragé, def leen liggéey bi ngeen war a def, surtout ci niveau pur. Waaw, maa ngi surveiller yépp ci niveau pur, ma wax leen ko. Waaw, ku fa dem demu ñun ay démocrate lañoo yii, d'accord, mais ñun masuñu def lu amul démocratie. Waaw, ndax duñu tëb tëb mukk ni leen def leen nangam, dañ naan leen dem leen ngeen seet lu ngeen trouver ngeen wax ñu. Bu ngeen trouver ba wax ñu lañ ca am ci xalaat, ñu wax leen ko. Waaw, loolu moom lañu mas di doxal ci daayira bi ba bi parti bi di ñëw. Waaw, bu ko defee kon nag sutura Yàlla, yal na Yàlla nangu te Yàlla barkeel. Moo xam nag lu ci ne fu mu koy teg. Waaw, waaw, ku ne jàng Fatiha, jàng benn li ilaafi Qurayshin, jàng benn ayatul kursi, jàng benn falaqi ak naasi, jàng benn salaatul fatixi, ñu def ko hadiya yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaanalante ku teew ak ku teewul yépp, te ñaanal ba ñaanal ña jiitu ca bàmmeel ya. Waaw, nañu ñaanal ñépp incha allah. Waaw, pour ah on verra incha allah. Waaw, dafa wax ni am ñu bëgg a jël tariqa bi ak ñu bëgg a tuub, waaye nit ñëw na bërki démb ni ma dama gént